Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop. Mbokk yi, tey la altine, tombeek juróom-ñaari fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 10 fan ci weeru tubaab ci weeru janvier atum 2022. Mbokk yi, tey de altine, juróom-ñaari fan, daje wut ak lim bu fat. Bis bi mu tombeel itam bis bu rafet la, muy altine. Kon tey lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a doxi wala mu bëgg ko cee def, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki mi nga war a dajeek talaata, war a tombeek juróom-ñetti fan ci weeru maamu koor. Mbokki, suba di juróom-ñetti fan, moom itam bokkul ci lim yi fat. Bis bi itam rafet na, kon moom itam lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee talaata ji, suba ak jàmm, leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci daloo, mbaa ku ci ñaw, mbaa ku ci watu. Kon talaata deesu ci watu, mbokk yi, waaye tey jiiti altine mënees na cee watu. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy koo xam ni sa njaboot dañoo réeroo, nga bëgg ñu juboo nekk benn. Moo xam say soxna lañ, moo xam say doom lañ, moo xam luñ mën a doon ci yow, waaye daal dañoo féewaloo, kenn du tudd sa moroom, kii day xëy jaar ne, kii xëy jaar ne, te loola nag gënalu la, nga bëgg ñoom ñépp ñu àndandoo nekk benn, boole seen bopp, maanaam liy jubale ak njaboot ba ñu bennoo. Kooka dañ koy wax ni soo mënee bind, da ngay bind saaru yaa ayyuha mudasiru xum. Saar wi ngay bind ba mu jeex, waaye mim goo àgg da nga koy yaatal ba mu yaatu, ba turee nga ci bëgg a def yépp man caa dem. Nga dugal ci seeni tur, nga dugal ci seeni tur, waaye nag 9 fois nga koy bind, juróom-ñeenti yoon nga koy bind. Dugal ñoom ñépp seeni tur, tëj ko, def ko ci saafara, def ko ci aw ñam, ñoom ñépp ñu bokk ca lekk. Insha allahu rabbi ci daanu juboo. Waaw, muy saaru yaa ayyuha mudasiru xum, nga yaatal mim yi, dugal ci tur ña nga bëgg a jubale, def ko ci aw ñam, ñu bokk ca lekk. Insha allahu rabbi ñoom ñépp danañu nekk benn, insha allah. Mbokk yi, kon loolu lañ leen andi leen ci yóbbalu tey bi. Xanaa di fàttaliwaat mbokk yi rek, yóbbal yi jàll mën ngeen ko am ci site bii di Khelcom Matin, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.